Xanaa sax faf ñu massaw njabootug ñi faatule ngir solidariser ak ñoom, waaye dara ñu teelu ko.
Ñii nga xam ne ñooy dugg ci géej gi, yaakaar gu tas dong moo leen ko yóbbee. Kon jaadu woon na président de la République yëkkati kàddu jëme ci ñoom. Jaadu woon na gouvernement bi yëkkati kàddu jëme ci ñoom. Jaadu woon na ñu defal leen deuil national, parce que nag ay doomu Sénégal ñoom ñoo ci ëpp. Bu ñu demee ba 200 nit réer ci géej gi, ñu leen di wër, kenn mënu leen a gis, te bir nañu ñun ne ci 100 fan yi daanaka 1000 nit réer nañu ci géej gi, 1000 yeneen ñu ngi leen di wër ba tey kenn xamul fu ñu nekk. C'est important que les Sénégalais xam ne yaakaar bi ñu tegoon ci yéen, yaakaar woowu yàkkeeku na. Nous serons des sentinelles. Bu yóbboo ngeen xataraayu, bu yóbboo ñu génn wax, bu yóbboo ñu génn saaga, bu yóbboo ñu génn wax naka su dut noonu. Man Bougane, I don't care, dinaa wax parce que Sénégal moo ma intéressé. Sénégal laa gëm, te Sénégal moom dong moo nekk li nga xam ne duma ci maslaa ak kenn.
Mi ngoog, ginnaaw gi Sénégal nekkee ci naqar ak tiis ak lu jëm ci mbëkk mi, président Diomaye ci jamono jooje ma nga ca mbedduy Paris, la France, ak soxnaam mi doxanto sagoog 3 millions. Du samay kàddu, kàddu yi président Bougane la. Ba léegi wi ñaawlu mbir mi, dem na sax ba ne mbir yi saaga lay nuru ci askanu Sénégal. Ñu teewlu ko.
Ci 3 weer yi, ana kan moo ci gis ne dundam soppiku na? Lu may yéen ñi nekk ci état bi, lu may yéen ñi nga xam ne yéen a doon xeex démb ne ñii nga xam ne dañuy jël alalu réew mi di ko yàq, ñooñu la ñu war a xeexal. Tey jii yéen la ñu gis ngeen di pasar pasare alalu réew mi. Ku mënul woon am billet d'avion nga gis ko tey jii ñu jël alalu réew mi pasar pasare ko ba am ñoo xam ne dañ leen di jox nee na ñooy ay billet ngir ñu dem defi umra ci alalu réew mi. Mais yamul foofu. Coow li fan yi mooy sac à main bi soxna si njiitu réew mi yor, sac à main boo xam ne daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. Ci jamono jooju nit ñi am problème mu ordonnance, nit ñi am problème mu faju. Ba tey ngay dégg centre de santé yoo xam ne amuñu garab ci biir Sénégal. Ñu war a jël alalu réew mi di ko pasar pasare, di ko saax-saaxee. Dama ne nit ñi ku leen yërëm lañu soxla.
Nit ñi ku leen yërëm lañu soxla. Ndeye Fatou, lu mu njëkk a ñaawlu bokk na ci drame yi fi xew, autorité yu yees yi duñ ci yàbbi.
Waaw, loolu tamit dafay niru sax ne nit ñi, surtout opinion bi, dafa am benn indignation sélective bu ñuy def, ndax naga ni daaw ba fi lii amee woon, ñu bëri ci langue gi dañ doon wax président Macky Sall dégguñ ko mu àddu ci nguuram, dégguñu mu àddu ci. Ñun ñoo ko doon wax, doon ko ñaawlu. Kon bu amaatee ren ñu gis président Bassirou Diomaye waxu ci, tey am na poste bu mu def di jaale ñi ñàkk seen bakkan ci accident. Pour man, à côté aussi mënoon naa jébbal njaalam ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci ndox mi, parce que tudd nañ ci ay doomu réewu Sénégal. Mais bu weesoo loolu, temps yi yëpp dégg nañ ay chavirement de pirogue, mais nguur gi waxu ci. Premier ministre dem na Saint-Louis wax ci, peut-être foofu ci tefesu Ndar bi la et que cadre bi moo ko maye woon. Mais bu weesoo loolu, pirogue yi fi chaviré yëpp dégguñu nguur gi ñu àddu ci. Loolu nag damay jàpp ne opinion bi toog di seetaan, parce que ñoo doon ñaawlu loolu daaw, buñ ci ne tekk ren, kon indignation sélective dafa am. Kon contexte bi waraloon loolu daaw ñu réagir ak contexte ren bi dafa mel dafa wute. Et pourtant drame bi c'est le même drame, les nombres de morts ba tey c'est idem, mais aussi espoir muy jeunesse bi dugg ci embarcation yi, ba tey ñoom ñooy dugg ci embarcation yi, ñu dem ba di ci lim ay mineurs, di ci lim ay femmes enceintes, jigéen bu wérul dem sax bay jël bakkanam di ko dugal ci li nga xamante ne mooy gaal ngir mën a wuti tekki. Kon je veux dire que affaire bi dañ ko war a jël à bras le corps, jéem koo solutionner. Te it ñii di acteurs politiques yi, ku ci nekk boo ci amee sa proposition yu concrète nga apporter ko ci, parce que nguur yi dafa mel ni amuñ ci solution, ndax bu ñu xoolee ba mu fi amee ba léegi amul benn nguur bu lutter wala mu mën a dindi wala éradiquer lii di phénomène immigration clandestine. Kon nag lu ci nit mën rek nañ na leen ci jàppale, ndax yaakaar naa ne suñuy doomu réew la te ñun ñëpp on est tous des Sénégalais.
Président Lamine Gueye ci indignation président Bougane.
Waaw, non, je pense que Bougane aussi c'est un acteur politique, wax na ko, il a choisi nekk ci benn côté boo xam ne moom moo ko choisir personnellement, il en a le droit. Et je pense que aussi il est dans un Sénégal boo xam ne bu gisee ne lii jaarul yoon, am na droit aussi génn wax ko. Je pense que loolu mooy démocratie, li gën a élémentaire ci démocratie. Li ci des nag, c'est vrai que doomu Sénégal yi décédé aussi, je pense que reproché woon nañ ko président Macky Sall. Jàpp naa ni américain bu amee kenn rek ku ñàkk bakkanam, président bi da ngay gis ni muy mobiliser woo ak état bi yëpp ci kooku nga xam ne mooy citoyen américain bi. Il est temps que nag Sénégal aussi Ñu xam ne bakken bakken la, américain beeg sénégalais bi ñoo yem. Donc je pense que bu amee ay sénégalais yu loru, c'est normal que le premier des sénégalais quand même puisse en parler wala métit lu ko. Loolu lu jaadu la. Li ci des nag mooy ñu fexe ba lépp loo xam ne alal la aussi, ñu ñoŋal ko ba nga xam ne dinañ ko mën a investir ci réew mi ba jeunes yi, tant que jeunes yi aussi amuñu ci luñ jàpp, ils seront toujours tentés pour ñu dem uti leneen, parce que nag dañoo nekk ci société boo xam ne aussi loolu moo am. Boo amul, ñu néewal la doole, ñu doyadil la. Donc te loolu nag amul kenn koo xam ne am nga dignité te bëgg ko. Moo tax aussi booy yi dañuy jël ay risques.
Mi ngoog, ñu àddu wax ci leneen soxal xibaar yi, mbokk yi, ak procédure d'urgence bu mayul ma nga ci la ñuy tàbbi ngir joyanti règlement intérieur bu Assemblée nationale. En tout cas, rapport président groupe parlementaire ci assemblée yëpp ak représentant non inscrit yi daan nañ koy jébbal président Assemblée nationale Amadou Mame Diop ni ki suba nag, muy ëllëg. Kon membre bureau Assemblée nationale yi, ñoom ñëpp convoqué nañu leen ci ab réunion pour information. Ci beneen xibaar ci tënk, ñaar ci ay xale dëkk ca Kantène, ca commune bu Niaguis, dañu fekk ñu daal di faatu ci alxames bi ci rizière yu Boutoute. Mu mel ni kon kenn ki mi ngi am 3 at, keneen ka ca topp am 9 at. Seeni néew repêché nañu ko en tout cas ci jàppandaluk nappkat ya. Témoignage yu njëkk yi nag, lu ñu wane mooy taw bu métti yam fa taw ak itam situation ndox ma na mu mel ca dëkk ba moo tax mbiri yóbbaale leen ñu far faatu. Ñuy jaare seeni mbokk bu baax a baax. Ñu wax ci leneen soxal xibaar yi ba léegi, bokk na ci laata ñuy xam datuk procédure d'urgence bi nga xam ne moo sabab joyanti règlement intérieur ngir déclaration politique générale bu élimaanu jëriñ yi. Dañuy sampap laaj ak def taxaw seetlu ci coalition Yewwi Askan Wi. Nekkoon na coalition bu am solo, ñongoon lool ca jamonoy régime président Macky Sall, coalition bu nga xam ne sax faf ki ko incarné woon bokk na ci président Ousmane Sonko. Waaye ni ki jon yàlla tey dañu leen déggul dara, ndaxam coalition Diomaye dafa ñëw muur leen. Ana lan moo tax ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci boobu lekk coalition, ku ci nekk daal di ne tekk, kenn déggu la? Ñu def njàngat lekk Alassane Balde.
Ndaxam coalition Diomaye président dafa daal di suul coalition Yewwi Askan Bi? Laaj gu ni mel nag des koy mën a samp jamono ji, ndax coalition Yewwi Askan Bi ba jot ni tey kenn déggatu leen fenn ci biir langu politique bi, gannaaw victoire bi nga xamante nag coalition bu yees bi di Diomaye président am na ko ci présidentielle bi. Yewwi nag mel ni dafal daal di fay ba jamono ji sax kenn déggatu leen, du ab communiqué wala conférence publique, dem sax ba li nga xamante ni mooy seen teewaay ci plateau télévision yi. Ndax lu ñu mën a xaar la? Waaw, mën naa ne, ndax coalition bu ni mel nag ñu bëri jàppoon nañ ne dana tàbbi géej gannaaw coow ak xaxarante bi nga xamante ni juddu woon na diggante Pastef bu Ousmane Sonko ak ndawal Khalifa Sall yu Taxawu Sénégal laata ñuy dem ci présidentielle bi. Bokk na ci li ko daal di nërmel mu di nag candidature yu bëri yi nga xamante ni.